Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu, mbokku téléspectateur Infos Rewmi, ñu ngi leen di jaajëfal, di am mbégte, contentement di toog ak yéen saa su nekk rek ci seen i jataay yi. Tey nag ñu am tiis ak naqar bu dal ci yoonu li nga xamante ni moom mooy murit, rawatina li nga xamante ni moom mooy yoonu Baye Fall, di génn ak àdduna ki nga xamante ni moom mooy Serigne Ndiaga Diop. Serigne Ndiaga kenn nag du ko laam-laame ci li nga xamante ni moom mooy waxtaan ak vie œuvre ki nga xamante ni moom mooy Maam Cheikh Ibrahima Fall, di ki nga xamante ni moo ñu wanale ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Ahmad Bamba. Tey nag ñu toog ak ki nga xamante ni moom mooy Serigne Mamor Mbaye, Touba TV, yoonu géej gi, di soppee ki nga xamante ni moom mooy Serigne Bass Abdou Khadre. Ñu dalal ko nag ngir que mu indi ay kàddu yi li nga xamante ni moom mooy jaal ak seede ki nga xamante ni moom mooy Serigne Ndiaga Diop. Serigne Mamor, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëfati Serigne Malay, ñu ngi lay nuyu. Tiis amatina, naqar amatina. Baye Fall ba dem na, murit ba dem na, personnalité moo dem tey, waaye dignité moo dem, xam-xam moo dem. Muy lu may nuyoo di ko jaale Serigne Mountakha Mbacké, moom Cheikh Mamadou Bachir mi nga xam ne ay waxam dina ko ciy seere, waaye noonu lay situé yoonu murit wépp. Di ko jaar baax Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall, ak képp kuy jullit nag, ndax lii tiis la wu dal ci lislaam, ndax ki dem moo toll noonu ba ci kanam.
Ki nga xamante ni moom mooy Serigne Ndiaga, ñu bari xam nañ ko, rawatina jamono ji nga xamante ni moom mooy weeru koor yi. Gis nañ ci plateau télévisé yi nga xamante ni moom la daan faral di amal, di waxtaan ak doomu aadama yi, rawatina li nga xamante ni mooy taalibe yi ci ki nga xamante ni moom mooy Cheikhul Khadim ak ki nga xamante ni moom mooy Maam Cheikh Ibra. Tey boo ñu doon wax dëgg dëgg Serigne Ndiaga, kan mooy Serigne Ndiaga?
Waaw, Serigne Ndiaga mooy ku lislaam ñoroon. Man mii di wax ak yow, fan yi jokkoo nañ téléphone, ay yoon yoon jokkoo nañ ko, mu naan ma man dama lay bégee, di ma wax ba image yi ma defee woon Gabon moo ma ko doon rappelé waat. Noonu muy laaje sax, maa ngi ciy tooñ sama benn xarit boo xam mi ngi États-Unis, noonu muy laaje ba naan ma xamoon nga loolu. Bu laajee nit ci ay biir waxam ngay waxtaan ak moom sax, wax na ma wax boobu te mosuma ko teg bët. Barke Cheikh Ahmad Bamba, mosuma ko gis. Waaye seere nañ ma ci moom loo xam ne sa Ndiaga Diop judduwut ci yoonu murit, moom famille moo ci jëkk doon murit. Ci lébu Ndakaaru yii la bokk. Bu ñu doon séddale Dakar tey day am cëram. Waaye mujj na mu suur lépp, bàyyi lépp. Ma koy jaale le professeur Arona Coumba Ndoffène Diouf, monsieur le ministre, nga xam ni moom ci ñi ko yóbbu ci Sëñ Cheikh Fall Baye Góor ci la bokk, ndax moom ab Baye Fall la. Mu doonoon xaritam. Toujours ñu ciy waxtaan ba bërki démb ñi ngi toog maa moom di waxtaan ci Sëñ Ndiaga, parce que Sëñ Ndiaga, bi ma jëkk a déggee waxtaanam mooy Ndar, Saint-Louis, je pense que 99 la yaakaar naa, jamono yooyu. Mu waxtaan fa waxtaan woo xam ne dama ne mais man c'est la première fois ma gis kuy wax ci Cheikh Ibra, pédagogie bi mu am mu am ko, waaye intellectuellement, mais aussi wax bu mu la wax ci Serigne Touba mbaa Cheikh Ibrahima Fall dina indi aaya alxuraan dëppale kook moom. Nga xam ne ku maîtriser alxuraan la. Damay jokkoo ak soxna na fi Jaañ, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Soxna na fi sëram la monsieur le professeur Arona Coumba Ndoffène di denc. Moom Alaaji Bassirou Diagne mooy waajuram bi doonoon grand serigne de Dakar. Mbokk lan kon moom Ndiaga Diop, ndax ñi sant Diagne ak ñi sant Diop ay mbokk lan. Nee na ma bu mësaana ñëw Italie sama kër lay dal. Soxna na fi nee na ma Maam Mor, maanaam ma jëmm ju selle noonu mosuma koo gis muy sëñ Ndiaga, ndax alxuraan bu xëyee suba ba ngoon mi ngi ci téere bi, bu nee gàmmu tuuti ma nga ca xasaayit yi, ma nga ca wird wi. Nee na su la rombee di dox mooy day yeesali njàppam. Waaye nee na lu mat weer am na ko ci sama kër, lii laa ko xamee. Di ma wax ci moom, di ma wax ci moom. Waaye li tax ma ne la yoonu Baye Fall ñàkk nan mooy koo xam ne li ko Cheikh Ibra jaraloon, te noonu nga koy gisee, liñ naan mën nañ ne sax doonoon na, dem na ba nekk mag, mais pas town liñ naan boy town, pas dem na ba doon ko, parce que Dakar la juddoo, fii la yaroo, jàng, doon universitaire bu mag. Waaye aussi basket bii nga xam ne moom la ñuy fooyee, demoon na ba doon ci koo xamante ne ni mu ci xarañe woon ëpp na. Mujj gu mu ne fi loolu ñukk dem ci suñu Cheikh Fall Baye góor. Te boo seetaanee ay waxam, li tax ngay gëm wax ji mooy moom miy wax moo jëkk a respecté boppam. Sëñ Ndiaga dafa respecté boppam, respecté ñi muy waxal, waaye respecté ki muy wax. Sëñ Ndiaga Diop bu lay wax ci Cheikh Ibra, bañ na ko ba bi mu bëggee source yu leer, parce que jamono weddi lañ toll.
Loo fekke wut nit di ko wax gën la ko maîtriser nga weddi ko. Bañ na ko bu buy wax ay waxam danaan la bàyyi Seex Njama Faal. Nee na ma toog naa Cheikh Ibra toog mu ne ko nangam. Sëñ Seex Njaay daa bàyyi. Moo ma ne ca ngaay. Maa ko fa fekk mu ne nangam. Diw moo siyaar si sëñ Seex Faal bàyyi góor ku mel ni Baye Muudu Gueye Baxdaas da koy tudd. Cheikh Ibra nee na ma nangam, c'est-à-dire da lay indil loolu ba pare daal di lay demal ci li nga xamante ne moo gën a wér, parce que boo seetee QG bi mujjee def. Ma leen di nuyu di leen ci jaale ñoom ñëpp. Ak mboolem ku yëngu ci média. Ak ku mës ne Sëñ Tuubaa nee na mbaa Cheikh Ibra nee na ñu la ciy jaal. Bi mujjee def boo seetloo buy wax danaan la Serigne Bassirou Mbacke nee na Cheikh Ibra nee na ko. Boo demee ci Minanul Baaxil Xadim, sëñ Bassirou nee na Cheikh Ibra nee na ko nangam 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 keroog ba muy gisanteeg sëñ Touba. Waaye nag li ma ciy mën a wax mooy xel yi dal ci. Tey lay gisee xaritam ba Cheikh Ibra Fall. Tey lay gisee ak soppeem ba. Tey lay gisee ak sëriñam ba. Tey lay xam ne lu waaye di jàpp-jàpp Cheikh Ibra ko gën a wóor. Bisu tey bii lay xam kan mooy sëñ Touba. Ndax ñun ñi di wax ñëpp dañoo ne ci temps ci planète bi rek di dox. Mais biir bàmmeel dëgg fay dem te dëgg moo fay sëñ Touba. Tey mu xam ni àddina juróom-ñaar jox sëñ Touba sa bopp ci gën a wóor. Ndax fa ñëpp tëlee muy kuusu bàmmeel, Seex Madu Xaddim fa la commencé moom. Masamba mu ne ko Mbàkke, mu ne ko maa man ci ñett yi. Mu ne ko, mu ne tekk mag ñi ci seen teggin sëñ Masamba la ko wax. Mu ne ko Masamba, mu ne ko maa mën ci géej gi fopp. Mu ne ko waaw Mbàkke, maa mën ci jiiri ji fopp. Ak yow mal xiyaam gën jëm maa fa man fopp, daal ne ko ba booba daal di fatu. Yow mal xiyaam nag ñun ñii sax yor ay soxna kenn sañu koo dig sa soxna. Gërëm naa ko, am naa ci yaakaar ngay def. Mais boo gisee sëñ Touba saa su ne am ay mbindam, ay œuvre am, mu ci situé bisu penc ba di ci wax la mu fa man. Mais xanaa du yëpp yàlla. Dafa am dara. Sëñ Fall danaa wax naan ñemewut bor daa am pay. Sëñ Njaga Jóob nag moo jëloon léppam jox ko sëñ Touba, tey mu xam ni kookoo jar a jox lépp.